Xam nga, wax dafa c'est un peu yombul. Ba pare soo waxee benn wax, kenn ku nekk ak ni nga koy déggee, parce que dégg aussi dafa jafe. Wax yombul, mais dégg aussi yombul. Waaw, parce que olof day xam ne su wax su feebaree na ko nopp yi dégg wér. Donc man je pense que loolu li ko indi, dama dem si benn plateau à part bi ma jógee fii ci plateau bi bii nii nga Sen Teranga bi, si débat bi la fa passé, dama dem benn télé 7 de la 7 TV, comprendre nga. Après man on a parlé de la cagnotte. Les journalistes bi dafa may interpellé sa cagnotte bi, dama gis ñu koy saboté di ci di affaire yooyu. Man ree ko, ma ne ko non, mais en réalité man sama problème mooy man en personne, man dañuy acharné aussi. Man tàmm naa ko nag, man tàmm naa ñuy acharné aussi. Man Yàlla dimbali ma quoi, man dama mën a muñ nag li muy dama mën gérer yooyu. Ñu bëri ñu may gis yaakaar Karim dafa tàng quoi, mun, mais man dama mën gérer yooyu. Man mënuma toog ay 3 4 jours te nit woo ma téléphone wax ma lu ko neex, parce que man sama numéro maa ko def exprès quoi, def ko ne man damay wax tout le temps sama numéro, man dama koy joxe képp ku am sa problème, parce que man mënu ma nekk activiste, man damay bëgg di jege askan wi à saa su ne. Te jege askan wi nag, dama gis ni mënoo ko def ci te ñoom mënuñu jot sa numéro. Man sama numéro dafa exposé wu. Je te dis.
Mbaa dañ la ci wala di la
en ligne man man nii damay joxe sama numéro 77 810 17 45. Benn portable la am, benn numéro boobu la am, mu ngi nii, boo ci woon léegi day sonné fii nii. Pour te dire, c'est-à-dire man di loolu dafa yàgg ah, parce que dafa am benn jour, benn weeru koor, may jógee sama kër di dem, di jóge Yoff di dem bopp di seeti sama yaay, sama portable sonné sonné trop, xaw ma kii woote, ma yaa xam fekk maa ngi déglu, ma yaa xam ti quoi, muy insisté, muy dagg di may déglu rek, ma décroché ko. Bi ma ko décroché, mu ne ma: "Karim, man la diw, sama papa imam la, da doon ci période corona bi da doon jiite, moo nekkoon ci jàkkee Rëbës bi, ñu jàpp ko, police fekk fu jàpp ko, mu ngi ci jàkkee Rëbës bi." Ma ne taxi bi nañ dem Rëbës, taxi man ma ne ko nañ dem Rëbës. Avec taxi bi jub, juste ma la expliquer rek lu tax. Mu man au fait ñi am accès si man quoi. Taxi bi dem Rëbës, ma ñëw fekk paa bi, imam bi, imam lii la tudd. Paa bi am na plus de 77 ans. Ñu jàpp ko, policier yi jàpp ko, dugal ko ci grille bi parce que dafa jiite prière bi ñuy tere prière mbooloo ci corona bi.
Ci corona bi.
Est-ce que tu vois ce que je veux dire? Imagine suma kooku ni mu jot ma ni mu ko yombee, su fekkoon jotuma. Après man bi ma ñëwee foofu ci police bi, nekk naa fa di fa def ay affaire di déconner.
Pour jàppale ko.
Waaw, ba ñu bàyyi ko.
Ba ñu bàyyi ko mu ñibbi.
Mais bien sûr, après man je me suis dit, te dama fekk ñu dugal ko ci grille bi, ah, mag bu màgget, ñu dugal ko ci biir grille bi, mook ñi mu àndaloon, Bilal Beck, ay pa ñoom ñëpp ay màgget quoi. Tu vois ce que je veux dire? Alors bi ñu fa nekkee, ma après je me suis dit, man bu ma génnee ci loolu, ma ne mais man en réalité man, est-ce que sama téléphone war naa, man ku ma woo war naa la wuyu? Ci laa gën a nag joxe sama téléphone. Te bien avant loolu sax dama doon joxe sama numéro téléphone. Alors loolu moo tax man boo amee ay saaga yoo bëgg saaga sax, dama laan wooteel saaga, féexal sa xol. Man amul problème yooyu au fait, parce que man mënuma xeexal Sénégal du sori Sénégalais yi. Man anytime dama la wax, man tout le temps laa la wax de.
Est-ce que du ba léegi loolu ba léegi da nga koy dund, ñu lay envoyé message
Waaye ma ne loolu du dañ. Su ma nekkoon président Sénégal, su ma nekkoon président Sénégal, sama téléphone kenn du ko changé. Sama téléphone man kenn du ko changé. Numéro bii laa yor te ku ma woo da nga may jot, incha Allahu rabbi. Ba léegi nit dafa may woo wax xalaatam, ma déglu ko. Man damay werenteeg nit te dama ko xam. Man loolu man dama jàpp ni man loolu, parce que dama gis benn, dama am ay nit fréquenté leen, ñu ànd ma ak ñoom di xeex. Tu vois ce que je veux dire? Ma xam leen quoi, léegi ñu ngi ci hémicycle yi, nekk nañu ay ñoo xam ñu ngi ci, mais man sax pour ma jot leen après ma am problème man.
Te say nitu démb lañu.
Non, pas ay nitu, question nitu démb sax, mais politique en fait, pas politique.
Xeex bi moo leen
moo ñu boole. Mais dama gis ni ñoom ñii léegi ku leen soxla pour problème mu Sénégal, nan la leen di jotee ñoom? Gars yi taf taf ñu commencé def ay protocole, teg ay affaire, teg ay barrières.
Mais des fois nag casquette bi moo koy laaj.
Ban casquette lan la?
Waaw.
Yow fi nga nekk c'est que.
Des fois casquette bi moo koy laaj ak protection aussi.
Protection wu lan? Xoolal, bul wax ci téléphone. Man du ma wax ak yow lu ma dul wax ci, man lu ma wax ak yow, man ñeme naa, du ma wax ak yow lu ma dul wax si écran. Ajara man audio, man ñeme naa audio ku ne, parce que Yàlla nëbbu ma ko, Yàlla ku ma koy nëbb. Man ñeme naa audio ku ne, ba pare du ma partager audio jàmbur parce que jëw la. Du ma partager lu ñaaw parce que nit day jël ay bàkkaar di ko plus di la si jox, nga jël en ko def say compte. Nit ñi dañuy liggéeyal seen compte ay bàkkaar di denc ko ay bàkkaar seen bàmmeel. Di mooy bokk si partage audio yi ngay partagé.
Mais ñoom
Ci lépp quoi. Donc loolu c'est juste pour expliquer la que man dañ mus a acharné aussi man, mais loolu dama ko gérer. Menace bu ne dégg naa ko, mais man du ragaluma loolu.
Kon lii ñuy def nii, da nga jàpp ne acharnement?
Non, yàgg nañ ko def. Man loolu garaawul, c'est-à-dire
maanaam liñ le fait que ñu lay fàttali loo xamante ni dañ ko defoon pour juste jàppale la.
Non, loolu Non, fàttali boobu loolu dañ ko yàgg def. La fa passé, dégg nga Cheikh Omar Diagne mi ngi ko doon wax Seneweb, naan xam nga dafa gis benn gars publier naan Karim, xam nga j'ai participé, mu ne loolu c'est lâche, affaire yooyu. En réalité loolu dañ ma ko yàgg def, yàgg ma ko wax, mais dama toll benn mois boo xam ne en réalité man après dama toog ma réfléchiraat, ma ne mais man, mais ñii, man Marème Faye Sall moo indi xaalisam quoi, indi xaalis. Au fait moom ñëwul en personne, mais dafa yónni servir le Sénégal, ñëw nañ fa proposer xaalis. Ah, Tunkara ñëw proposer ma passeport diplomatique, ma da ma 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 repousser loolu yëpp.
Parce que nee nga ci état bi la jóge.
Waaw, man non, parce que benn ci état bi la jógee, ñaar dafa am ñeneen ñu nekk foofu ci hôpital bi ñoo xamante ni ñoom dañu feebar comme man. Est-ce que man dama leen gën a Mais non, peut-être man soxla naa ko, mais ñoom tamit xaalis boobu ñu may jox si man, ñoom dañ ci am wàllu contribuable bi la.
Nga jàpp ni ñoom ñoo ko gën a soxla.
Lu tax ma war ko jël man bàyyi ñooñu?
Da nga bañoon ku la jënd, da nga jàppoon ne loolu mën na doon luñ la jënde. Jamono jooju.
Non, du loolu. Ajara, du vanté wu ma de, damay sant Yàlla, ñu Yàlla suturaal nag, kenn matul. Parce que sutura Yàlla rek laay doxee ba tey nii, wax dëgg Yàlla. Ajara, man damay def lépp lu ma mën ci àdduna pour bañ a lekk lu lewul. Lu ma lekk mu lewul rek, kon damaa xamul ni lewul. Damay xool fi may dugg bu baax, damay xool ki may séqal bu baax, damay xool li may wax, parce que damaa bëgg nekk musulman quoi. En fait, ñu on tire vers la perfection, c'est-à-dire ñun li ñuy wax ay jara du ay faux, waxuñu nii rek pour wax nii à la télé. Lu ñuy dund la quoi en fait. Moo tax ñu indi mouvement tuddee ko Nitu Dëgg, parce que ñu gis Sénégalais yi problème boobu la ñu am au fait, mooy wax loo xam ne dëgg la ci yow quoi.
Ay valeur.
Non, am na ay Sénégalais yu baax yu bari. Sénégal ñi baax ñi ñoo ëpp ñu bon ñi, mais ñi bon ñi dañoo gën a rëy làmmiñ, gën a fës, te ñu baax ñi ànduñu, boolowuñu. Ñu bon ñi nag dañoo booloo. C'est que loolu lay problème mu Sénégal au fait.
Léegi yow, pour le fait que ñoom dajale bi ñu dajale woon waa patriotes yi pour jàppale la ko ci sa li nga xamante ne Voilà.
Non, le fait wax bi di ñëw laay wax quoi en fait. En réalité
Loolu ñoom bi mu ñëwee alal jooju ñoom jàppoon nga ni loolu lu lew la pour nga mën ko utiliser.
Ajara. Non Ajara, wax bi li muy ñëw. Man bi ma tëddee hôpital bi ñu ñëwee proposé ma non, man du ma jël xaalis contribuable, man je préfère, xam nga, man du ma dem ba nga xamante ne nii xaw ma damay dem, damay dund, may lekk loo xam maa ngi ko doon moytu ay ati at, xam naa ne mi ngi jógee ci gafay état bi.
Gafay
Na ma si Yàlla musal quoi. Après ci la comme li ma wax la fois passé, benn sister organisé cagnotte, mais cagnotte boobu du ñoom kese ñoo ko def.
Ay Sénégalais yu ci
Ki def ki def cagnotte bi bokkul Pastef, Tra moom Mbayang Dra moo bokk Pastef, mais Tra bokkul Pastef. Te moo jox parce que joobu cagnotte bi yëpp, mais Mbayang moom moo amoon initiative bi, moo tegoon Pastef, mais ñoom participé nañ si lu bari ñoom. Mais baatu patriote, man bëgguma ñu koy wax chaque fois di ko féetale benn parti politique. Patriote mooy ku gëm Sénégal, pas ku gëm nit. Parce que Sénégal mënuñu fi nekk.
Ku gëm nit, kon cela veut dire que waa Pastef ñoom nit lañu gëm.
Non, Déglul, xam nga dafa am dañoo amoon ñun ay wadiste, ay karimiste, ay khalifiste ak ay sonkiste. Il faut pas confondre des sonkistes.
Mais instant bii nii waa Pastef ay sonkiste la.
Non, loolu, mais yow loolu yaa ko gën a xam. C'est-à-dire man de damay xool Non, ngay dem xool samay live.
Damay laaj. Ndax loolu nga yëg.
Waaw, dégg nga, da ngay xool samay live. Gis nga man Ajara, lépp lu ma waxoon rek, lu ma wax ni rek waxoon naa ko, répétition lay nekkaat rek. Il faut éviter ça. Man sama devoir mooy ma leen di delloo si waat. Aw ma problème ak kenn, ma dama leen di delloo si waat rek. Bu ñu sëmbaxlooyee ba nekk ci mouvement bi, coow li bari, ma delloo si waat leen. Du patriote. Patriote en réalité mooy ku gëm patrie bi, nga xam patrie bi kese lay teg, mooy primé si kaw lépp, doo jël kenn di ko teg ci kaw lenn.
Lu mu def noonu la.
Comprendre nga? Loolu musiba la. Léegi nag man dama ni peut-être ñoom ay sonkiste lañ, ay Pastef lañ, ñii ay wadiste lañ, ñii ay karimiste, ñii ay khalifiste. Comprendre nga?
Yow tamit jàppoo ni instant bi nii da nga nekk des fois di laal seen leader.
Non, non, laal.
ñu koy yëg, affaire bi di leen metti. Des fois nga leen di wala nga koy critiquer, critique yooyu noonu xëy na daf leen di metti ba tax ñoom it ñuy riposter.
Non, non. Waaw, dañuy loolu politique la. Man bañu ma loolu de. Man bañu ma critique de. Man maanaam li ñuy riposté noonu bañu ma ko. Man en réalité li may def, man je suis comme li ma wax la fa passé, man je suis un lanceur d'alerte. Ajara, man damay xeex pour Sénégal. Man dama def choix nekk activiste. Man dama def choix nekk lanceur d'alerte.
Est-ce que loolu moo tax tamit ñu la koy wax tamit di la ko xase naan xeex bi, maanaam xeex dafa am àpp?
Non, lu tax xeex am app te Waa léegi.
Est-ce que du xeex bi dafa nekk yow it tout le temps ci long terme ngay xeex di xeex di xeex?
Mais Ajara, mais lan moo fi ñor bañ koy màcc entre nous? Lan moo réglé wu Sénégal ci li ñu doon xeex?
Ci jamono ji pour yow dara doxagul.
Waaw. Non, c'est une question. Lan moo fi réglé wu? Man de gis ma lu fi réglé wu. Te pour man baax na bu ma fee xeexee, ñun ñëpp ñu ànd xeex. Sénégalais ñoo ànd xeex de. Ba teg dara régime boobu, ñuy saytu régime bi. Bu ñu gisee démarche yoo xam doy, ñu wax ko. Bu ñu gisee loo xam ne waa ji def na ko du dëgg, ñu wax ko.
Ci 6 mois nga yaakaar ni jamono ji est-ce que mën nañ leen a wax dara?
Mais non, non, 6 mois, c'est-à-dire mais foofu sax la baaxee. Macky Sall mii, maa ngi koy wax la fois passée, Macky Sall bi mu defee 3 mois de pouvoir la fi signé ay ratifié ay convention yoo xam ne ci la Sénégal duggee ci guuta ba jon Yàlla tey. Loolu xeex nañ ko ba bëgg dee, mënutul dañ ba tey. Ñoom ñii tey régime bi dañu am problème si yooyu, dañu am problème si yooyu. Loolu tey, mais loolu est-ce que ñun bu ñu xamee xeex, yàgg a xeex te jiitu leen ci xeex bi ñoom, mais kon c'est normal ñun ñu mën a taxaw ne ah sànq wax keroog wax naa la ko fii nii, président di doxee baaxul, premier ministre li mu wax nii baaxul, fi mu taxaw nii ñun ànduñu si. Mais loolu, c'est-à-dire, mais loolu mooy démocratie. Ñëpp la ñuy critiquer. C'est-à-dire yoon ci Yàlla mooy salaa salaam mooy suñu référence ñun. Te daraan ñëw wax benn wax, Omar ne ko ndax sa xalaat wala wax yu la? Su ne ko sama xalaat la, Omar ne ko dañ ciy waxtaanaat, xool ko.
Nañ ko discuter.
Léegi bu dee alxuraan la moom amul problème, bu dee Yàlla ko wax moom ñu appliqué, mais bu dee xalaat dañ ciy waxtaan.
Ndax nit day
Mais waxatuma la nag Ousmane Sonko nga xam ne politicien kese la, du sëriñ, du wàlliw, du xut bu samaan.
Politicien la quoi.
Da ngaa bëgg a wax ne patriotes yi, ils sont pas démocrates.
Non, démocrate moom defuñu ko moom. Démocrate, ñoom ils sont tous sauf démocrate moom. Mais en réalité man dama ne du ay patriote, ay sonkiste lañ, ndax seen biir ñoom am na ay patriote, am na ay patriotes yu nekk seen biir.
Et pourtant dañuy wax ni ñoom bu ñu nekkee ci seen biir dañuy waxante, dañuy expliquer parfois bu ñu loo xamante ne ànduñu ci, ku ci nekk am nga ci droit.
Waaw, mais xam nga man.
Mais loolu dañ koy def seen biir.
Ils ont le droit. Chacun est libre. Te li ñuy def nii, c'est de la politique. Man acharnement bi mënu ma def dara, dama lay répéter waat Ajara, mais dama ni man biñ ma indilee xaalis di ma ko jox Ajara, ah su ma xamoon ni maanaam xaalis bii nii après nii la may toppee quoi. Am na xaalis yoo xam ne du ma ko jël. Man bi may tëdd hôpital, damaa jékki-jékki rek ñu ne ma ibbi nañ la cagnotte. Man j'étais malade, en tout cas j'étais un peu conscient, mais ibbi nañ ma cagnotte. Après gars yi def cagnotte, man xam naa ay nit yoo xam def nañ seen xaalis ci cagnotte bi, ay nit yu baax, ay bonne volonté, def ci xaalis bu bari.
Te bokkuñu Pastef.
Wala boog. Mais li tax ma wax loolu mooy dafa am nit yoo xamante ni man jàpp naa ni seen xaalis ñoom, man su fekkoon am naa loo xam ne mën naa ko dindi, dama koy dindi. Su ma leen mënoon rembourser, ñu wax ma ñan la, ñaata la, ma fexe try ko pour rembourser leen ko.
Te ba léegi nii dañ la koy fàttali.
Mu yéen yow di yaa ngi toog si plateau bi gis gars yi di ko wax fii ci plateau bi, gisoo keroog bi ko waa ji di wax si plateau bi.
Exactement.
Donc alors léegi man loolu laa ma ni en réalité ñoom dañ doon def pour man ma redevable leen, wala dañ doon def pour Sénégal. Man dama doon xeexal dëgg, di xeex pour ay principe, di xeex pour benn leader boo xam ne jàpp naa ni kii dina indi révolution Sénégal. Ma fal ko. Te bi ma koy fal, bi ñu koy fal, pas man quoi, ñooy ànd ak xeex pour fal ko. Bi ñu koy fal dañu amoon ay principe yu ñu doon wax ne ci loolu lay dox, loolu lañ am yaakaar. Moo tax ma ko doon xeex. Bi ñuy xeex di ànd ak moom, feebar dal ma si diggante bi. Ñoom ñu gis ni Karim mii daf ñu jàpp ci Sénégal. Pour man moo taxoon ñu doon participer ci cagnotte bi. Mais man xeexuma woon pour Ousmane Sonko, dama doon xeex pour Sénégal. Te li ma doon xeex noonu tey laa ci gën a nekk. Est-ce que dégg nga wax ji?
Muy lan par exemple?
Mooy xeexal dëgg.
Li ngay xeex pour ñu xam.
Mooy xeexal dëgg, xeex ay principe yu yoo xamante ni day jëriñ réew mi.
Jàppoo ni ñoom ñu ngi ci yoon bi wala?
Weddi ma ko de, dama ci am yaakaar. Mais gëm ni ñi ngi ci yoon bi moo tax ma leen ni taxaw. C'est-à-dire xam nga par exemple dama koy wax souvent, ma ni Ajara, quand le policier parle, c'est le policier qui parle. Quand le général parle, c'est le général qui parle. Quand le premier ministre parle, c'est le premier ministre qui parle. Quand le président parle, c'est le président qui parle.
Au nom des
Diplomatiquement. Moi je te parle des expressions, c'est-à-dire ton expression avec yooyu. Mais quand l'activiste parle, c'est l'activiste qui parle.
Ton bi day taxaw.
Merci. Man je suis un activiste. Ba pare man dama am sama style de communication. Man noonu laa mel, sama nature la. Da nga dem nga laaj ma ay Fou Malade, ay ñoom Alioune Sané, Y'en a marre, nga xam ne boobu gën nañ nekk xale. Man nii laa meloon. Dañ ma doon wax yow Karim waroo wax ci télé ak rajo. Histoire non parce Que gars yi ni ñuy wax nii, xola ay non ni muy waxee nii, en réalité ni may waxee nii, mais lii may waxee nii man mooy sama empreinte.
Ndax sa ton pas ni ngay waxee.
Man noonu laa mel, man je parle comme ça. Comprendre nga ba léegi dama ni ñoom ñëw def nañ seen xaalis, luñ ci def ñoom, luñ ci def rek laa wax. Ku ci nekk bu fekkee da nga ko rëcc, wax ma ñaata la, ma delloo la ko. Mais du tere man tey Ousmane Sonko tey laay gën a engagé ci wax ko dëgg, tey laay gën a engagé ci di fexe mu mucc.
Bu defee lu baax nga apprécier, bu defee leneen
Apprécier bu baax. Buñ ko tooñee ma taxaw défendre ko, su defee njombe ma wax ko li nga def tegoo ko fenn.
Ci tooñ googu noonu ak.
Xam nga lu indi problème bi? Xam nga lu indi problème bi? Wax la mu indi problème bi.
Allez-y.
Damaa toog sama kër bi ñu génnee prison, patriotes yi nga xamante ni les sonkistes yi nga xam dañoo nekkoon détenu politique, ñu libéré leen, woo ma benn conférence ne man maa leen ci doy pour ma animer conférence bi. Thème conférence bi dañuy wax ci patriotisme. Patriote moo indi problème bi de. Ñu invité ma, mu ñëw toog Géejawaay ci weeru koor bi la. Bi ma toogee ñu invité ma, ñëw fekk leen fa ñu teg ay badge, ay njël Ousmane Sonko, ay badge Ousmane Sonko, ay drapeau Ousmane Sonko, waaw.
Yoo xamante ne ay photo ñoo ci, ay photo Ousmane
Waaw, ay photo Ousmane Sonko rek quoi.
D'accord.
Mais man ma jël parole quoi. Fekk boobu instant yooyu fekk na Ousmane Sarr mooy ki nga xam ne moo topp sama mouvement. Ousmane Sarr dafa nekk ci kaso bi, ñu bàyyi ko la, ñun ñu bàyyi ñu, moom mu des ci kaso bi, te amnistie bi libéré na ñëpp. Est-ce que dégg nga baax ma expliqué?
Lan moo taxoon loolu?
Non, xaw ma, ma leen wax, ma expliqué leen ko, wax leen ko, expliqué, wax leen ko quoi. Ma dem toog, ma toogee si kii bi, si ma def benn, waaw, ma dem toog, ñu may laaj ci patriotisme. Man xam luy sama problème Ajara, man bul ma laaj, soo ma laajee Li ma gëm laa lay wax Ajara.
li nga xam ngay wax.
Man du ma wax lu ma gëm. Mën naa juum nag, mën naa juum, mais bul yaakaar ni mu Karim dina la wax lu mu gëmul. Man meluma noonu. Sama problème ak ñëpp loolu la en réalité. Comprendre nii boo ne moon Karim après bu ñu paree émission bi naa la jox 24 millions, soo waxee loo war wax, ma ne li nga wax ni tegoo ko fenn.
Du ma teg sama bët ci xaalis
Man noonu laa mel. Man awma problème mu ay, man nekkuma si problème kon ni gars yi taxawee jël seen xalam topp benn waay di ko xalamal, xam nga, di tëgg, di raam, di way, di fecc. Man meluma noonu.
Invité ci seen conférence, après nga taxaw di.
Non, dama leen wax rek ne leen ñu laaj ma la mooy patriotisme, may leen patriotisme du lii.
Seen njël li Ousmane Sonko yi ak seen photo yi ngeen di jël, ngeen teg ko ne ngeen jublu ci Sénégal nag.
Mais yow, xam nga yaa ngi wax li nga gëm. Est-ce que du ñoom tamit loolu la ñu gëm?
Am nañ ci droit, mais nag ñoo ma laaj. Ajara, sama kër laa toogoon de. Ñoo ma fekk ne ma kaay, yaa ñu doy. Laaj ma, ma wax leen sama xalaat. Buñ ma laajul woon du ma ci wax. Ñoo ma jël, jox ma paas, indi ma, ma toog pour ma wax leen sama xalaat ci patriotisme, ne man dama leen cee doy, ma wax leen sama xalaat man en tant que Karim Xrum Xaax. Ma ne leen seen njël yi ngeen di bàyyi, photo Ousmane Sonko yi ngeen di jël, ngeen teg ko nee. Xam lu ma du des, jox nañ ko réew mi nag. Léegi bàyyi leen taalibe yi, xam na ngeen def. Ousmane Sonko du Yàlla, du yonent bi, du Serigne Touba, du Serap Fall, nit kese la. Te dafa war a liggéey ba dee, ndax ay nit ñoo dee pour mu jot pouvoir bi. Ajara, lii ku lu ci lii nit mën na ko dindi.
Ba dooruñu la fa.
Non, ñu ne fa di xataraayu, ma wax leen dëgg. May leen nag, man su ma sañoon ngeen jëm a fexe nag xoola jàppale Ousmane Sonko ci combat bi, xam ne instant yi yan nañ ko mbër mu diis muy Sénégal, dëkk bu naqaree defar. Ñu fexe nag ngeen bàyyi seen yi ngeen di def, ku nekk jëm nekk ci li nga nekkoon wala loo nekk gën ko perfectionné, ñu gën a mën a ànd nag defar Sénégal, te ngeen dindi affaire parparloo yi. Seen bracelet yi dindi leen ko, ay bracelet yi.
Mais nag Karim nag loolu la ñu gëm nag pour wane seen bopp.
Xaaral ma ñëw rek. Ajara, Lu ma wax rek daa am raison.
fii la ñu far.
Farante far yàq na Sénégal, Ajara. Lu ma la wax fii, karimiste, wadiste, sonkiste, dañ ma man Ajara ma nekkoon ci commencement wu xeex bi, ñëw ñu indi idéologie politique boo xam damaa gëmoon ni lii yenn yi di am ni yëpp dootul amati. Pour man dafa am loo xam pour man dépassé nañ ko, dootul amati.
Muy lan?
Mooy xam nga boo takkee bracelet, yow jox nañ la pouvoir léegi. Yow comprendre Ajara, ngay liggéey ci mairie bi par exemple, nekk ki recevoir di remplir, wala nga nekk par exemple officier d'état civil. Nga nekk Pastef, nga takk bracelet Pastef. Léegi man su ma ñëwee takk bracelet Pastef, keneen ñëw takkul bracelet Pastef, loolu mën na indi influence ci liggéey bi nga xamante ni état ñëpp ko bokk.
Mais est-ce que loolu yow seetlu nga ko ci administration bi?
Politique.
Est-ce que am na?
Non, du lu ñuy seetlu, loolu laa lay wax nii. En réalité ñun ay lanceurs d'alerte lañ. On n'attend pas ba mu ne kell ne mbëllëx ñuy soog a wax. Man lu ma magum waxoon xamoon naa ko, magum waxoon naa ko.
Ah, da ngay alerter pour que loolu ñu bañ ko sentir ci administration bi.
Lan mooy lanceur Lan mooy lanceur d'alerte, Ajara?
Ci loolu.
Ma ni bu fekkee da nga ñëw, nit ñëw na takk njëlu, takk benn bracelet Pastef, officier état civil bi nekk Pastef takk bracelet Pastef, keneen bu ñëwee mën na indi problème, indi influence, mën nañu ne waa Pastef rek ñooy jàppante seen biir. Yooyu mën na ñàkk. Xàmmeekaay yi nañ ko dindi. Léegi nañ ànd ñun ñëpp nag ñu defar Sénégal. Loolu laa leen wax de. Léegi lii Ajara, lii la moo si nekk te loolu rek, loolu xam pour lan la? Pour ñëpp ñu ànd bokk nekk benn laa la wax de.
Waaw.
Gis nga politique job bu noble la buñ ko tegee ci yoon nag. Politique bi ñu waxoon ñun mooy politique bi nga xam ne bokkul ak politique politicienne bi fi nekkoon, mooy amul parparloo, amul lekk àllu réew mi, amul fen, loo wax dëgg la ci yow.
Et par rapport loo boobu da nga ko sentir nii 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 ci gouvernement bi nii ñuy féetale seen bopp mbir yi.
Lan? Sénégal Parparloo yàq na ko.
Dañoo féetale seen bopp mbir yi.
Mais non, en réalité waxuma ay féetale seen bopp mbir yi, mais Sénégal parparloo yàq na ko. Xam nga, quoi qu'on puisse dire, peut-être xam nga ñoom ñu ne peut-être rigueur bi sax nga xam mi ngi am si ay reddition des comptes yeeg xam nga yooyu peut-être ñi ngi ko ciy gis quoi. Mais en réalité parparloo yàq na Sénégal, yàq na Sénégal. Da ngay gis ñuy taxaw di tàgg Ousmane Sonko rek, moo mel nii, moo rafet, après ñu non déggul, bokkul wala.
Bokkul.
Ay nit yoo xam ne dama leen xam ñu xeex, nekk ay xeexkat, xeex fi lu ne, taxaw di tàgg Ousmane Sonko 15 minutes. Ay il a servi, il a donné tout son sang, il s'est sacrifié. Qui s'est pas sacrifié pour le Sénégal? Des enfants très petits, xoola, plus petits que Ousmane Sonko, 100 fois plus petit, ëpp ko avenir, ont sacrifié leur vie plus que kii que Ousmane Sonko.
Ñooñu ba ñu génnee, est-ce que du jëm Ousmane Sonko?
Eh, dañ dee, génnuñu, dañoo dee, ñu ngi ci bàmmeel ñu suul leen voilà.
Waaw, ñi dee laa la wax, ñi génn ba dee laa la.
Voilà.
Est-ce que jëm Ousmane Sonko taxul ñu génn ba dee?
Non.
Mooy gëm-gëm gi ma lay expliquer nii.
Déedéet. Déedéet, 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 du jëm Ousmane Sonko kese, du jëm Ousmane Sonko de. Ajara, gis nga waxtaan dëgg daf ci am solo. Dañ fi nekk di xeex, ñun ñëpp ñu ànd di xeex, ku nekk am sa rôle ci mbedd bi, am sa rôle ci combat bi. Ñun ñëpp ànd xeex. Man mii du ma si lenn, ah, man du ma si lenn, man waxuma man ñun ni ñu def bu ñu ko doon def, bu doon te ñoom dañ koy def, te ñun on était obligé de le faire parce que moo fi ne, te dañ ko doon def bien avant ñoom ñuy ñëw. Mais dama ni ay xale yoo xam da ngay wax ñoom ñu génn, xam naa ci ñu bari yoo xam da ngay wax ñu génn. Nee na wax naa ko fii ne dem naa si dëj Parcelle, booy Cheikh Wade bi ko policier bi dóoree balu goon bopp bi, booy bi wàcc fii Parcelles Assainies. Bi ma demee ci dëj bi, frère am dafa ne ma fii la toogoon di ñëw, yow la doon seetaan fii léegi. Loolu mooy lan?
Génn nga génnee.
Loolu mooy lan? Loolu mooy yaa ko rey rek.
Am nga ci part de responsabilité.
Waaw, léegi nag loolu laa ma ni kon du Ousmane Sonko kese moo sacrifié wu. Toog di tagg, yow boo tegi Ousmane Sonko ku koy tagg, mais nooy def Cheikh Wade bi dee? Léegi nan ngay def yaay Cheikh Wade? Léegi Cheikh Wade seex la quoi, seexam jigéen la, nan ngay def seeru Cheikh Wade? C'est que yooyu laay wax quoi en réalité. Te Ousmane Sonko léegi jox nañ ko privilège yëpp.
D'accord.
Léegi nag xoolal, ñun on le respecte, on respecte le gouvernement et on est avec eux pour qu'ils réussissent.
D'accord.
Mais xoola, mais non, aja foog ma daaneel.
Waaw, yow dama lay bàyyi nga daaneel, après ñu ñëw ci beneen thème bi
ñun ànd bi ñuy ànd ak ñoom du àndu far, àndu gouvernement bu ñu war a taxaw surveiller ko la.
Demal xool, amul benn yoon bu ñuy taxaw di wax pour benn nit toog ci pouvoir bi, pour moom nga xam ni kenn du ko laal. Kenn mënul am maqamay du ñu critiquer Ousmane Sonko.
D'accord, léegi ci critique googu noonu ak def loo xamante ni war na koo def wala waru koo def. Gis nañ ni génn.